Bi mi ngi amoon ci benn dëkku Afrique, nekkoon dëkku village ci jamono bu yàgg. Benn xale bu jigéen bu fa nekkoon bu taaru woon lool, bu tuddoon Anta. Anta, Yàlla dafa mayoon ay bët yu rafet lool, may ko suri bu rafet, waaye mayoon ko ay forme yu rafet, nga xam ne ab taaram daal yéemoon na waa dëkk bi yëpp, ndax gisuñu kenn ku mel ne moom ci taar ci dëkk bi yëpp. Ay waajuram nag di yaayam ak papaam nekkoon ay nit yu baax, nit yu dal, nit yu yaatu, ñu yaroon ko yar bu baax. Waaye Anta moom nuruwul waajuram yooyu benn yoon, ndax moom dafa rëyoon, maanaam dafa yëgoon taaram lool. Day xeeb nit yi, jàpp ne sax moo leen gën, ndax gisul kenn koo xamante ne nii mel na ne moom. Waa dëkk bi nag, góor ñi fi nekk yépp, li ñuy rêvé mooy Anta moomu nekk seen soxna, muy ko am jabar wala ko amul jabar, ku riche wala ku pauvre. Waaye Anta moom daf leen a xeeboon ñoom ñëpp, parce que moom daal jàpp na ne ab taaram koo xam ne prince la rek wala buur moom moo ko mérité. Ba tax na képp koo xamante ne daana ñëw ca dëkk ba ngir di ko ñaan si soxna, Anta dafay bañ, ndax daf lay xeeb, day jàpp ne yow daal li nga am moom war na am loo xam ne moo ko ëpp. Yaayam nag fu mu toll da ko doon yedd, di ko conseiller, di ko wax ne boroom kër nekkul ci alal wala am-am. Waaye Anta moom dégluwu ko benn yoon, moom mi ngi toppoon taaram rek, yëgoon boppam lool, ba tax na xoolul sax li nga xam ne moom lay def. Waaye benn bis, benn buur bu amoon doole lool, bu rafetoon, amoon taxawaay lool, daf fa ñëw ànd ak cortège am, mbooloo mu bëree bëree bëri, ñoom ñëpp ñu yor ay fas di nuroog ñoo xam ne ñu riche lañ, yor ay cadeau yu bëree bëree bëri. Bi ñu ñëwee ci dëkk bi, ñu daal di ne Anta la ñuy seet. Buur bi daal di dem kër ñoom Anta, waa kër Anta daal di koy dalal. Anta tamit daal di kontaan lool, ndax buur bi def na leen moom du fa dégg taaru Anta ci yeneen dëkk yi, ndax moom mi ngi dëkk si dëkk bu dend ak seen dëkk bi, moom mooy buuru dëkk ba. Waaye dafa dégg taaru Anta ak rafetaayam, loolu moo tax mu ñëw fi ngir ñaan si Anta soxna. Anta nag daa di kontaan lool, daa di excité wu, daan ne nag moom li mu doon xaar egsi na, ndax moom daal buur rek moom moo ko mérité wala prince, ndax ab taaram daal jéggi woon na dayo lool. Anta nag daa di pare ngir sëy ak moom, ndax jàpp na ne ku riche la, yor na, ndax indaale nañ leen ay cadeau yu bëree bëree bëri. Waaye yaay ji moom àndu ci benn yoon, moo tax doon na conseil Anta ngir mu def ndànk ba xam kii mooy kan ak fan la jógee. Waaye Anta moom déglu ko benn yoon, ndax moom biñ ne buur la rek ci la pare woon bu yàgg ngir ànd ak moom. Ay waajuram nag daal di ànd ak moom ci décision boobu ngir may ko buur boobu. Buur bi nag mi ngi tuddoon Omar. Ci noonu la ñu jàppee mariage bi. Waaye buur bi moom, depuis bi mu ñëwee ne day ñaan si Anta ba tey, moom ñibbiwaatul, moom ñi mu àndaloon ñëpp dañoo toog, ñu leen di berndeel, di leen ganale ba ni jouru mariage bi ñëwee. Bi jouru mariage bi ñëwee nag, ñu daal di leen di maye, def cérémonie bu rëy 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 rëy. Mu nekkoon xew bu neexoon boo xam ne waa dëkk bi yëpp a kontaanoon, ñëpp a génnoon, waaye ñëpp doon ko waxtaane. Ci mariage bi nag, buur bi li mu joxoon cadeau Anta mooy benn collier bu rafet boo xamante ne daf ne ko suñu famille dañ koy donnante, man maa ngi ko jële woon ci sama yaay. Mu ne ko boo ko takkee ci sa baat bul ko masa tekki. Ci noonu la takkalee Anta collier bi. Anta nag daa di gën a kontaan ndax affaire bi rafet bi nga xamante ne nii moom la rafet. Ñu continuer xew bi ba ni xew bi jeexee, buur bi nag war a ànd ak Anta ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndaloon ngir ñu dellu ca dëkk ba nga xam ne fa lañ jóge woon. Ci noonu la Anta tàggatoo ay mbokkam ak waa dëkk bi yépp. Mu nekkoon événement bu triste woon lool, ndax dëkk bi nga xam ne fi nga juddoo, fi nga màggee, fi nga yaroo, fi nga xamee lépp, nga war ko génn ngir ànd ak keneen dem faneen, nekkoon na lu yéeme lool. Moo tax Anta nekkoon na triste woon na lool, waaye kontaanoon na ci benn côté ngir li muy ànd ak buur ba, jàpp ne dafa war a nekk ren ngir dundi laneen loo xamante ne moom la yàggoon di rêvé. Ci noonu lañ commencé seen voyage, mu daal di ànd ak buur bi ak cortège bi nga xam ne ñoo àndoon ak buur bi, ñoom ñëpp nag ñu fas yéenee nag dem ñibbi ca dëkk ba nga xam ne fa lañ jóge woon. Ñu daal di tàmbali nag di dem. Bi ñu demee ba nga xamante ne ni guddi gi dab na leen, ñu toll ci benn dëkk, ñu daal di ne nañu tëdd ci dëkk bi noppalu, bu ñu xëyee eggale seen yoon. Waaye bi ñu yeewoo, Anta dafa gis fas yi nga xamante ne ci lañ waroon doon dem yépp dafa disparaître, mu des nit yi ak moom ak jëkkër ji. Anta nag daa di choqué, daa di tiit, waaye seetlu na que ne jëkkër ji ak ñi mu àndal ñëpp kenn choqué wu ci, kenn jaaxle wu ci. Anta nag daa di gën a jaaxle. Ci noonu la laajee jëkkër ji te mooy Omar, ne ko ana fas yi nga xamante ne ci lañ waroon? Mu ne ko ñooñu dama leen a àbboon, ci dëkk bi lañ dëkk, léegi nag delloo naa leen seeni boroom, ñibbi nañ ci seeni boroom. Anta nag daa di jaaxle, daal ne ko kon fan la ñuy eggale suñu voyage? Mu ne ko noonu, li ñu desee bariwul, léegi ñu àgg. Ci noonu lañ continuer di dem, ñuy dem ba mu yàgg ñu egg ci benn dëkk, dëkk boo xam ne dafa am dex. Bi ñu eggee ca dëkk ba, nit yi nga xamante ne ñu àndoon ak Omar muy cortège bi, ñoom ñëpp daal di tàggatoo ak Omar, daal di dugg ci dex bi. Anta nag daal di gën a choqué nag, ni ko ñii lan la ñuy def nii? Mu ne ko ñii fii lañ dëkk, ñoom tamit dañ ma doon gunge, dañoo dellu seeni kër fañ dëkk. Anta nag daal di commencé tiit nag, ndax xamul ay nit nan la ñuy dëkkee ci biir géej. Mu daal di commencé nag di comprendre que ne ki mu yaakaaroon ne mooy waaja nekkul waaja. Ci noonu la commencé di xalaat naka lay ëttee solution. Si la benn bateau ñëwee taxaw ci seen kanam, jëkkër ji te mooy Omar daal di yéeg si bateau bi, daan ne Anta na yéeg, ndax bateau bi moo leen war a jàllale fa ñu jëm. Bi jëkkër ji yéegee bateau, Anta daal di koy gis mu dugg, moom tamit mu gaaw profité bëgg a daw gaaw balaa mu koy bàyyi xel. Waaye bi mu wanee ginnaaw di daw rek, si la collier bi nga xam ne moom la ko jëkkër ji takkaloon daal di commencé di signaler, di woo ki nga xam ne mooy jëkkër ji te mooy Omar. Ndekete collier bi dafa nekk loo xam ne heure boo xam ne dafa bëgg a rëcc, moom mooy signaler jëkkër ji ne Anta moo ngi daw. Te ci la Omar wàccee gaaw dem dabi ko, daal di koy forcer dugal ko si bato bi, daal di continuer nag ñi seen yoon. Anta nag gën a tiit, commencé nag di jooy jooy yu metti, waaye ki nga xam ne mooy jëkkër ji bàyyi ko xel benn yoon, moom mu ngi continuer yoonam rek, ñu continuer seen yoon. Ci noonu lañ continuer ba bato bi daal di egsi si benn forêt, mu daal di taxaw. Bi mu taxawee, ñu daal di dugg ci forêt bi. Mu nekkoon forêt boo xam ne bu raklu la woon, bu lëndëmoon lool. Anta nag daal di gën a tiit, waaye bu ñu egsee, Anta dafa dégg ñoo xam ne ñi ngi dalal Omar, naan ko dalal ak jàmm, waaye di ko félicité. Omar di leen tontu ci ay geste, waaye Anta moom gisul kenn, gisul benn nit. Mi ngi dégg tamit ñu naan kii mooy Anta, kii mooy marié bi, kii la Omar takk, waaye ba tey gisul nit yi nga xam ne ñooy wax loolu. Moom daal ay son rek lay dégg. Ci la gën a tiitee nag, mu daal di gaaw profité, comme que collier bi moom moo defoon signe bi nga xamante ne moom la bëggee daw, mu daal di bëgg a tekki collier bi, waaye collier bi mënul tekki ko, dafa takk si baat bi, nanguwul dañ. Mu daal di bëgg a dawaat, waaye bi mu bëggee dawaat encore, collier bi dafa defaat signe ki nga xam ne mooy Omar, ci la ko jëliwaatee. Anta nag daal di jaaxle, daal di rëcc bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne ñoo ko doon bëgg, ñu nekkoon ay liggéeykat, ay jàmbaar, ay nit yu baax, bëggoon ko lool, mu leen doon bañ, di leen bañal ngir lan? Dafa xeeb li nga xam ne moom lañ yor. Anta di ñaan ki nga xam ne mooy Omar ngir mu bàyyi ko mu delluwaat fa nga xam ne moom la jóge woon, waaye Omar faalewu ko benn yoon. Ci noonu la jàppee ci loxoom, forcé ko ngir ñu ànd di dox, waaye ñu dox ba egg ci benn garab bu rëy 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 rëy. Omar daal di taxaw si garab gi, daal di am lu mu wax, wax ay mots yoo xam ne Anta xamu ko, tànk yi daal di disparaître. Anta daal di yuuxu, daal di tiit nag, daal di choqué, xamatul nan lay def, waaye Omar moom faalewu ko benn yoon. Ci noonu la continuer dem ci beneen garab. Bi mu demee ci beneen garab, taxaw, daal di waxaat yeneen moo, loxo yi daal di disparaître. Ci la continuer demaat si beneen garab aussi, ci la dënn bi disparaître, mu daal di desee tête bi kese. Mu continuer ak Anta di dox ak tête kese. Anta nag jaaxle na fi mu toll nii, xamatul nan lay def. Ci noonu la demaatee ci beneen garab, mu am lu mu wax, bopp bi daal di disparaître, nga xam ne Anta gisatul ki nga xam ne mooy Omar. Waaye mu jékki-jékki baneen ku mal baneen lu doy waar daal di feeñ ci kanamam. Mu nekkoon melokaan bu doy waar lool, nga xam ne Anta mënu wax nit la, mënu wax lenn la, ndax mi ngi yoroon ay bëñ yu ñàng-ñàng, waaye yor der bu ñuul. Anta ci la Anta daa di xamee moom, daa di daanu, daa di tàggalikoo ak sago. Waaye bi mu yeewoo, mi ngi gis boppam si benn lu mel na genre case, mu tëdd. Ki nga xam ne mooy jëmm jooju nga xam ne moo tudde woon boppam Omar te marié woon ak moom nekk ci kanamam. Anta daf ko gis rek daa di tiit, ndax loolu daal comme genre rab la ko jox, ndax moom jàppoon na ne rab yi ñoo mel noonu, waaye loolu du nit. Anta nag di lox, daa di mel ne ku tàggalikoo nag sago. Waaye li muy tiit yëpp teewul mu laaj ki nga xam ne mooy jëkkëram te moo ko waxoon ne Omar la tudd. Mu laaj ko lan moo tax nga jóge fu sori fi yëpp ñëw ba suñu dëkk ngir na danga may ñaan si. Omar daal di koy commencé di expliquer ne ko sa taar ak sa jekkaay, sa rafetaay, rumeur yi doon na ñëw ba ci ñun, ndax ñun duñ ay nit waaye ay rab lañu, waaye teewul yéen li ngeen doon def ñun ñoo ngi ko doon yëg. Mu ne ko ak bañ gi nga daan bañ ñi nga xam ne ñoo la daan bëgg si ngir nga kene ku riche nga bëgg, ku rafet, ku am xaalis, loolu tamit di ko egsi woon na ba si ñun. Mu ne ko loolu moo taxoon ma ne lu tax du ma tenter sama chance ngir ñëw ba xam. Mu ne ko loolu moo tax ma teg plan mel comme nit, nekk nit, waaye mel nit boo xam ne bu am xaalis la, bu riche lool. Mu ne ko sama xarit yi ñoom ñoo ma abal seen partie. Mu ne ko sama xaritu rab yi, ñi nga xamante ne nekkuñu ay nit comme man, mu ne ko ñoom ñoo ma abal yenn partie yi ma yoroon, ñi abal ma tànk, ñi abal ma loxo, ñi abal ma tête. Mu ne ko dëkk bi ñu romboon, nit yi duggoon ci rivière bi, ñooñu tamit dama faa abboon ñoo xam ne ñoo may accompagner comme ñu nekk sama famille. Aussi fas yi dëkk boobu tamit sama ay dëkku xarit lañu, ñoom ñoo ma abaloon fas yi nga xamante ne moom laa àndaloon, ñoo nekkoon sama cortège. Anta nag daa di rëccu nag, daa di commencé di jooy jooy yu metti, waaye di ko ñaan, di ko saraxu ngir mu delloo ko ci dëkkam ba nga xam ne moom la ko jëlee woon. Waaye Omar tontu ko benn yoon, daf ko fa bàyyi, daal di continuer ci ay soxlaam moom. Anta nag daa di rëccu nag, di jooy jooy yu metti. Noonu la continuer di dund ak moom, nga xam ne Anta moom tëdd rek lay def, mënul sax jóg ndax tiitaange gu metti jàpp na ko. Ci noonu la continuer ba am fa une semaine. Waaye benn bis dafa tëdd noonu di xalaat seen waa dëkk, di xalaat na mu fa daan dundeek yooyu. Ci la déggee lu mel ne kenn ku taxaw si bunt bi. Bi mu xoolee, kooku nekk nit normal ku mel comme moom. Anta daa di tiit, waaye xelam daa di xaw a dal ndax gis na au moins koo xam ne nuru na ak moom. Ci noonu la jógee ngir bëgg a daw si moom ngir ut wàllu, waaye waa ji def na ko taxawal. Boo egsee Anta ne moom nga takk muy collier bi, dina def signe sa jëkkër te kon dina ñëw, dina la jël si. Mu daal di koy digal ne ko da ngay jël tiir. Mu ne ko taxawal fi nga taxaw. Mu ne ko da ngay jël lu mel ne tiir nga diw ko si collier bi, boo ko si diwee collier bi dina dañ. Ci loolu la Anta gaawee daw uti xool wër tiir. Après bi mu ko gisee, mu daal di koy diw si collier bi. Bi mu ko tekkee, collier bi daal di tekki ko. Mu daal di koy digal ne ko na gas ba mu xóot, mu dugal fa collier ba, daal di koy suul. Anta daal di def loolu, daal di mën a nag dem si moom. Bi mu demee, Anta daal di koy laaj yow la kan. Ci noonu la commencé di ko expliquer.
Mu ne ko moom boroom xam-xam bu mag la woon, dafa am ay rab ak ay jinne yëpp, day faj ay rab ak yu demee noonu. Mu ne dafa ñëwoon ci dëkk bi ngir yokk xam-xamam, amoon dara lu mu fi doon jël si ngir yokk xam-xamam, waaye jaara bi nga xam ne moom moo ko waroon a protéger ngir mu mën a génnaat dëkk bi saa yu ko bëggee, daf ko réeroon ci lu yàgg. Mu ne ko loolu moo taxoon moom mu des ci dëkk bi, mënatul dellu ci dëkku nit yi nga xam ne fa la jóge woon. Waa ji daal di koy xamal ne ko jaaro bi ki nga xam ne mooy Omar te mooy jëkkëru Anta moom moo ko for. Mu ne ko mi ngi ci biir kër gi. Waa ji ne ko soo ma jàppalee ba ma gisaat ko, dinaa la jàppale, ñun ñaar ñu mën a ànd ngir mën a génn ci dëkk bi. Anta nag daal di commencé waat nag di am yaakaar. Ci noonu la commencé di fuwee kër gi, di wër fu mu xalaat mu wër fa, di wër, di wër ba gis benn jaaro. Bi mu gisee benn jaaro, mu andil ko waa ji, daal di ko koy wan. Waaye ci jamono boobu li muy wër yëpp boobu fekk na jëkkër ji nekku fi. Ci la wëree affaire bi ba gis ko, mu daal di koy jox waa ji. Bi mu ko joxee, waa ji daal di kontaan torop. Ci la jàppee loxoom daal di takk jaaro bi. Waaye bu mu takkee jaaro bi, pouvoir bu doy waar daal di nekk si moom. Mu daal di jàpp loxo Anta, commencé nag di wax ay wax, di tari ay mbir ba mu yàgg rek ci lañ jékki-jékkee ñu daal di nekk fanee, nekk ci benn forêt. Waa ji daal di xamal Anta ne ko génn nañ ci dëkk boo xam ne fa lañ nekkoon, waaye instant bi ñu ngi ci dëkku nit yi. Ci loolu la ñu commencé di laajte seen yoon. Waa ji daal di defar, daal di protéger Anta ba nga xamante ne ni kee du ko mën a gisaat, maanaam du ko mën a retrouver waat. Waaye ci noonu la ñu continuer seen yoon. Anta nag daa di laajte ngir jëm te yoon ba nga xam ne moo jëm seen dëkk. Waa ji tamit daa di fas yéene ñibbi dëkk ba nga xam ne fa la jóge woon. Ci noonu la Anta laajee ba gis yoonu dëkk ba, topp yoon bi di dox. Dox na ko ay fan ba egg ca dëkk ba nga xam ne fa la jóge woon. Waaye bu mu eggee, waa dëkk bi yëpp daal di choqué, daal di jaaxle, ndax Anta mi ñu xamoon bokkut ak mi nga xam ne moom lañ gis. Waaye Anta bu mu eggee dafa mel ne ko amee wëree di xel, ndax yi nga xam ne moom la gis yëpp, waaye yi nga xam ne moom la dund yëpp. Ay waajuram nag daal di koy jël, di ko toppatoo, di ko faj, waaye di ko jàppale, di ko soutenir ba mu génn ci loolu, melaat na nga xam ne moom la meloon. Waaye mu ci génnee dafa changé, nekkaat beneen nit nag. Lépp loo xam ne moom la doon def ci wàllu rëy ak yu demee noonu, dakaa teg côté, waaye nekk nit boo xam ne bu modeste la, nit bu yamale ñëpp, nit bu wàccee boppam, bu suufee. Mu nekkoon jàngat bu rëy rëy rëy, waaye nekkoon histoire bu doy waar lool. Tey nag dañ leen di bàyyi li ngeen jàngatee ci histoire bi, ngeen wax ñu ko ci commentaire yi. Bu leen fàttee aimer vidéo bi aussi. Bu fekkente ne abonné gu leen, ngeen abonné ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñi koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.